Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree ak xeex bu metti bi nga xamante ni moo am foofee ci diwaanu Koutal, diggante benn ingénieur en génie civil bu yokki turu M Faye ak benn peintre. Xeex boobee sax moom moo daal di mujj ba peintre boobee daal di ñàkk bakkanam. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw jàppante bu nga xamante ni daal amoon na ci seen bërëbu bi liggéeykaay bu nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo ko sekkoon. Gannaaw nag ba dañuy jógee, xeex am ci ba sax jamante paaka am ci. Bi mu amee nag sax, peintre boobee ci lañ ko daal di rawale, yóbbu ko l'hôpital. Ca l'hôpital boobee sax la daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mu nga xamante ni nag jamono bii ëlëb na loolu xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ci diwaanu Koutal, waaye itam sax ka nga xamante ni moom moo def jiyee joojee di ab ingénieur en génie civil. Moom nag bi mbir mi amee rek lañ ko daal di placé en garde à vue foofee ca locaux bu brigade territoriale bu Kaolack. Moom nag li nga koy toppee rek moom moo di coup et blessure volontaire ayant entraîné la mort sans intention de la donner. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci li nga xamante ni moom la yenn taskatu xabaar daal di wax daal, donte nag moom moomee faat na ki nga xamante ni moom moo di peintre bi, loolee nekkuloon intention. Lu ci mënti am daal, jamono bi peintre bi moom daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Ay mbokkam itam daal di am tiis ak njàkkare ci mbir mi nu mu demee. Jamono bi nag mbir mi des na ne daal ci loxo yoon ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Ca boobee jamono nag moom peintre bi néewam mu ngi ca l'hôpital ngir ñu war ko amal ab autopsie, xool dëgg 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 ci yan anam lañ ko daal di faatee. Démb ci samedi bi, rappeur bi di wekki turu ak bés, moom nag dañ ko daal di jàpp foofee ca këram bu Wakaan. Moom nag daal nañ koy defeere sax. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn sources yi nga xamante ni am nañ ko, dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Moom nag sax ñu ngi ko yóbbu foofee ca kaso bu Fatick. Moom nag nekkoon ku nga xamante ni sax daanaka mu ngi nekkoon ci ay préparatifs fête de la musique. Loolee nag sax moom moo waral direction de l'Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants, ñoom nag ñoo daal di def liggéey boobee ba daal di koy teg loxo. Ci fàttali nag, le 2 juin 2023 bi nga xamante ni moom la ñu weesu, moom sax daanaka am na ci beneen mbir bu nga xamante ni daal daf ko impliqué woon ci mbirum drogue, moom ak benn Gambien bu nga xamante ni daal ñoom ñaar ñoom ñoo daal di sekk liggéey boobee. Moom mi di Adbes nag dafa daal di dawoon sax génn réewum Sénégal gannaaw nag sax ay weeri weer yu nga xamante ni ñu ngi ko doon wër te ñu localisé woon ko diggante Maroc ak Cap-Vert. Moom nag bi mu ñëwaatee rek ci mercredi bi ñu weesu la ñu commencé di toppaat ay tànkam ba ni nga xamante ni daal noonee lañ ko tegee loxo. Moom sax daanaka donte jàkkaarloo na ak ñii di enquêteurs yi, daal dinay weddi drogue boobee nga xamante ni daal jàpp nañ ni que moom moo ko daal di moom. Enquête bi nag, gannaaw buñ ko buuree, dañ ko daal di présenté procureur. Procureur nag itam daal di koy defeere ca kaso bu Fatick. Li ñu koy toppee rek moom ak bés daal moom moo di trafic international de drogue ak association de malfaiteurs. Ñi dem ba tey rek foofee ca village bu Conkuña, nekk nag ca commune bu Ndindi ci département bu Diourbel. Foofee itam daal ab soirée dansante daal moom moo mujjee ba benn nit daal di ci daal di ñàkk bakkanam. Ab commerçant bu nga xamante ni daal moom mooy wokki turu i fay, moom moo daal di jam ci mbagg benn baykat bu nga xamante ni daal moo ngi wokki turu TSN ci digg soirée dansante bi. Moom mi nga xamante ni nag moom lañ ko daal di jam, biñ ko yóbbee ca l'hôpital foofee la daal di ñàkk bakkanam. Ka nga xamante ni nag moom moo def jëf gi sax, gendarmerie daal dina koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn sources yi, moom nga xamante ni nag moom moo ko daal di jam paaka bi nag, jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon. Gannaaw nag ba ñu jàppee ka nga xamante ni moom moo def jëf ju ñaaw joojee daal di faatu bakkanu baykat boobee, ka nga xamante ni nag moom moo organisé woon soirée dansante bi, moom bi mbir mi amee rek dafa daal di daw, kenn gisu ko. Ndax nag ñu ngi ñuy yëgal ni que moom amul woon benn yoon lii di autorisation administrative ngir mën a amal événement boobee ne ci kaw voie publique. Lu ci mënti am daal, moom jamono bi yoon mu ngi koy wër. Waaye ca boobee jamono nag kii di i fay moom nag dañ ko daal di placé en garde à vue pour meurtre à la brigade de proximité de Ndindi. Jógee ci diwaanu Ndindi nag, dañuy wax rek ci l'accident itam bu nga xamante ni moom moo am ci diggante Touba jëm Daara. Foofu nag sax ci village bu ñu naan village Sagata Jolof, moom moo am ab accident bu nga xamante ni daal ab minicar bu jóge woon foofee ci Diwaanu Ourossogui doon dem ci diwaanu Ndakaar nag, moom moo daal di mbëkk ab xale bu nga xamante ni mu ngi yoogi turu Mamour Sine, am 9 at. Xale boobee nag sax daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba ko minicar bi daal di mbëkk. Mbir mi nag bu mu amee waral sax askan wa dëkk foofu yëpp màbbeeku, daal di taxaw ki ci kaw tali bi, ñaawlu anam bi nga xamante ni yenn saay dawalkat yi dañ koy comporté woo ci kaw tali bi. Waaye nag itam taxul benn yoon ñii di sapeur pompier ak itam gendarmerie daal di ñëw constaté mbir mi. Sapeur pompier nag daal di jël néew xale bi, daal di koy yóbbu te centre de santé bu Elisabeth Diouf bu Daara. Waaye itam gendarmerie taxaw daal def constat wu mbir mi ana naka la demee. Waaye ca ginnaaw boobu sax ka nga xamante ni daal moom moo di chauffeur minicar bi, moom itam daal nañ koy teg loxo, yóbbu ko ci brigade bu gendarmerie bu Daara. Lu ci mënti am daal, yoon boobee nag nekk yoon bu nga xamante ni askan wa yeewoo foofu saa su nekk rek li ñuy jooytu moom moo di allure bi nga xamante ni dawal koto oto yi dañ koy dawal ci kaw tali bi. Te yenn taay sax nee nañ ñoom daal ñaxtu nañ ba sonn lii di ay ralentisseur ci kaw tali bi, waaye ba tey jii ret mënuñu koo am. Beneen musiba mbaba kumba bu xew foofee ca diwaanu Diamniadio moom moo di daal ab bar auberge bu nga xamante ni ñu ngi ko doon tuddee Le Columbia. Moom nag moo daal di lakk. Lakk-lakk boobee sax daal di jur ab jéeya, ndax nag am na ci ko nga xamante ni daal dañ ko daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Kookee sax daal di woon luwe ci veille bi foofee ci ab benn néeg bu nga xamante ni daal mu ngi nekkoon ca auberge ba. Moom nag lakk-lakk boobee sax daf ko daal di yóbbaale. Mbir mi nag sax ñu ngi ñuy xamal ni que ci suba teel gi daal jigéen ñu nga xamante ni ñoom ñoo yoroon li nga xamante ni moom moo di ménage auberge boobee, ñoom ñoo gis ni daal ay saxaar ñu ngi génn ci fenêtre bu néeg boobee. Ne ci ginnaaw boobu nag la ñu xam ne que daal am na ku nga xamante ni mu ngi ci biir foofu boobu nag fekk na Yàlla def li nga xamante ni moo gën, ndax ko kenn daal di nay daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci yenn enquêtes yi nga xamante ni daal jot nañ ko am, mi nga xamante ni daal moom moo daal di ñàkk bakkanam, ñeneen biñ ko tiimee daal gis nañ ni que ay tànkam dong moom moo amoon lakk-lakk. Waaye sax itam buntu néeg boobee nga xamante ni foofee la auberge bi, maanaam ci néeg bi nekk ci auberge bi, moom waajoojee daf ko daal di sécuriser ak lii di armoire métallique pour bloquer li nga xamante ni moom moo di buntu néeg bi. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñii di takk der yi daal nañuy ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo waral mbir mi. Dañuy àddu itam ci mbiru ki nga xamante ni moom moo di homme d'affaires boobee di Papa Dora Gueye. Moom nag daal dinay dugal li nga xamante ni moom moo di ab demande de liberté provisoire. Bu ñu sukkandikoo ba tey daal ci yenn mbir yi, ñoo ngi ñuy xamal ni que moom jeudi bi ñu weesu daal amaloon na ab l'enquête diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Moom sax liñ koy toppee moom moo di 1,2 milliard de francs CFA. Loolee sax moom moo waral juge bu troisième cabinet daal moom moo amaloon li nga xamante ni moom moo di interrogation yi. Waaye nag ay avocat am nag li ñu bëgg rek moom moo di daañu def li nga xamante ni moom moo di demande de mise en liberté provisoire. Moom nag mi di Papa Dora Gaye, ñoo ngi ñuy xamal ni que nag homme d'affaires bi di wóoki turu Zakilulaay Sow moom moo ko daal di toppee wàllum mbirum escroquerie. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñoom seeni mbir mu ngi ci table àttekat bi, ñu yéege ko wàcc ngir xool ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Fan yi ñu weesu nag ñu dégg rek benn ay xibaar yu nga xamante ni daal génnoon na ci réewum Sénégal di xamal ni que ka nga xamante ni moom moo faatoon tailleur boobee foofee ci diwaanu Guédiawaye, kooku nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni dañ leen a gracier yi woon te mu yokki Touré M Thiaw. Loole nag démb am na benn communiqué bu nga xamante ni ministère de la Justice, le ministre Ousmane Diagne mi nga xamante ni sax moom moo ko daal di bind. Xam moom nag daal nay weddi carrément tuuma yu nga xamante ni wax nañ ko ni que nag kookee dañ ko daal di gracier woon. Moom nag nee na amul benn yoon turu ki nga xamante ni daal mu ngi woy turu M Thiaw ki ñi nga xamante ni moom njiitu réew mi daf leen doon daal di gracier. Moom sax bu ñu sukkandikoo itam ci yenn maanaam communiqué yi nga xamante ni daal taskatu xabaar yi jot nañ ko, moom li mu xam ne rek moom moo di nag jëwriñ bi ci communiqué am dem daal bay xam le ni que dafa am ay anam yoo xamante ni noonu la ñuy daal di gracier yenn ci ay prisonniers yu nga xamante ni daal dañ leen a war a mën a baal. Lu ci mënti am daal, moom mii di M Thiaw turam bokkul woon te ña nga xamante ni daal ñoom lañ gracier woon ci veille Tabaski te njiitu réew mi xaatimoon dogal boobee. Dañuy àddu ci mbir mi nga xamante ni jamono bi moom moo ëlëb xelu jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi foofee ca Madina Gounass, muy Jean Baptiste Tine. Moom nag loolee sax moom moo waraloon mu daal di dem ci seeti ki nga xamante ni moom moo di Thierno Madani Tall ngir waxtaan ak moom ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ci diwaanu Madina Gounass. Moom nag kii di Thierno Madani Tall li mu xamale ak Jean Baptiste Tine rek moom moo di ñoom ak Madina Gounass daal benn famille lañ bu nga xamante ni li ñu bëgg rek moom moo di jàmm daal di dellu si fépp ci biir réew mi. Waaye itam li ñu bëgg rek daal moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Thierno Amadou Tidiane Ba daal ñu gën koo jox li nga xamante ni moom moo di këram. Waaye itam ñoo xam ne tamit beneen famille bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, ñoom ñëpp ay këru diine lañu. Moom nag li moom mi di Thierno Madani Tall daal li mu xamle ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi daal moom moo di dinañ fexe daal ba ay médiation am ci diggante ñaari këru diine yooyee ngir jàmm mën a dikkaat. Moom mii di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi nag di Jean Baptiste Tine li mu xam ne rek moom moo daal rafetlu na bu baax a baax kàddu yooyee Thierno Madani Tall daal di yëkkati te yàkkamti loolu nag jàmm mën a amaat ci diggante ñaari këru diine yooyee. Dañ koy daal di tëjee rek ak mbir mi nga xam ne itam moom moo am diwaanu Ouest Foire. Foofu nag daanaka sax ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa waroon a def bac, moom nag bisu tabaski daal la gëj seen kër ba tey nag ay waajuram ñu ngi koy wër. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ba tey jii nii ëlëm na seen xel. Mbir mi nag sax donte nag porté wuñ ko bu baax a baax ngir ñëpp mën ko yëg. Xale bu jigéen boobee nag dafa waroon def bac rek, waaye bisu tabaski daal la tàggoo dem seeti ay xaritam, boobee lañ ko teg bët. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii ëlëm na loolu ay xelu waajuram. Ñoom nag yàkkamti loolu rek gisaat seen doom waral jamono bi ñu ngi xool daal ana fan lañ ko mën a gisee ci biir dëkk bi. Waaye itam sax jàpp ni daal est-ce que amul ci ay loxo yu nga xamante ni dafa nekk. Lu ci mën tam daal moom xale bu jigéen bi waajuram bu jigéen daal dina buturam li mu xam ne rek moom moo di doomam joojee bi muy génn ci kër ga amul daal kenn ko nga xamante ni jote na ak moom, wala itam wane na benn comportement bu nga xamante ni bu demee du ñëwaat. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo gën a fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.